Tudd Sayer Kane, nekk responsable fii ci marché Colobane, bokk ci groupe bañkat yi. Problème bi ñu am sunu diggante, ginnaaw bu li président wax ci sunu diggante ak délégué bi, dafa am beneen problème bu ñu am sunu diggante ak promoteur bi. Promoteur bi, marché bi laajul ñuy tabax troisième étage ci kaw, mi ngi koy def te tàggu ci kenn ci marché bi. Aération yi ci nekkoon ci marché bi yëpp fatt na ko, def ko ay place. Marché bi amatut aération, foo dugg da ngay bëgg a daanu, nit ñi dañuy daanu crise ci biir marché bi. Aération yëpp fatt na ko ba amatul aération, mu bëgg a tabaxaat ci kaw bâtiment bi nga xam ne nii màgget na te mi ngi am problème. Léegi nag loolu duñ ko xaar tey, parce que def nañ ci suñu pétition. Fu mu war a dem ci société civile, bureau bu mu war a dem dinañ ko dugal, dinañ wax mu arrêté tabax bi, parce que mënu ko def ci kaw marché bi ba noppi. Dañuy jekki-jekki rek gis mu tabax fenn ci biir marché bi, ci espace aération yi nga xam ne nii pour mi ngi ci biir marché bi. Lépp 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 dafa man ne ku yor say nen bëgg ñu toj. Tàng biir gi tàng na tàngaay boo xam ne nii boo fi duggoon tey yow mii doo léegi nga daw génn, nga bëgg a dokkaat leneen ci kaw nag. Loolu lañ na wax arrête, arrête. Ak comme kum ci àndal nag ak ñi signé dossier yëpp, képp koo xam ne nii laal nga ci dossier bi, dinañ jël pétition bi teg ko ci sa kaw table ak élément yi nga xam ne nii marché bi laajut ñuy tabaxaat ci kaw. Yooyu yëpp maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di wax ne bëri na fi mu ne nii taw bi, bu nawet bi buy taw, da ngay gis tabax bi di wàcc, ndox mi di wàcc ci biir place yi. Am place yoo xam ne nii am na ay fissure, mi ngi daanu ci kaw nit ñi. Léegi nag loolu nga bëgg cee dolliwaat, tegaat ci laneen ci kaw ay imaginel nga teg ay junniy place ci kaw marché bi. Place yooyu ñaata machine, ay junniy junniy.